Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak ki nga xamante ni moom moo di imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ak kii di Bah Diakhaté. Ñoom ñaar ñëpp nag démb ci alxamis bi daal nañ leen di placer sous mandat de dépôt par le procureur de la République près le tribunal de grande instance hors classe de Dakar. Loolee nag mu ngi am démb gannaaw nag ay retour de parquet yu nga xamante ni amoon nañ ko. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni daal bettul ñu bëri bëri. Ñoom ñaar ñooñu nag ñu nar a passé seen guddi gu njëkk ca biir kaso, waaye nag jox leen di daj rek lundi 27 mai bii di ñëw ngir ñu war leen àtte. Ñoom ñaar ñëpp nag liñ leen toppee rek moom moo di mbirum article 255 du code pénal, maanaam diffusion de fausses nouvelles. Waaye itam nag ñu ngi leen toppee itam beneen article, moo di article 254 alinéa 2 du code pénal, maanaam offense contre une personne exerçant tout ou une partie des prérogatives du président de la République. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii ëlëb na xelu askan wi, rawatina opposition bu bees bi nga xamante ni daal ñoom jàpp nañ ni que mbirum jàppe Ousmane Sonko ak i naataangoom daal waruñu ko xalab, waaye waruñu ko digal seeni jege ñaale, ndax ñoom ñenee daal yëkkati nañ kàddu yi dul kàddu jinne teg ko ci ndoddub ki fi nekkoon jiitu réew di président Macky Sall ak ñi mu àndal. Kon nag jamono bi itam imam Cheikh Ahmed Tidiane Ndao ñemu feeteel ci wàllum diine, ñëpp taxaw temm nag di ko xeexal, waaye itam bëgg rek ñu teg ko loxo mook Bah Diakhaté. Jamono bii sax parti bii di APR, di Alliance pour la République, ñoom itam jamono bii taxaw temm dajale seen doole, booloo doon benn, waaye itam fexe rek ngir xeex ba ñu bàyyi seen naataango bi nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté. Moom mii di Bah Diakhaté sax, gannaaw sax mandat de dépôt bi nga xamante ni placé nañ ko ko, am na itam beneen plainte bu nga xamante ni nar naa tegu ci ndoddam. Waaye itam sax enquête bi nga xamante ni daal dig def na ko, feeñal nañ daal ki nga xamante ni moom moo di Bah Diakhaté am na ay kilifa yu nga xamante ni lëkkaloo na ak ñoom ci biir réew mi, ndax compte yooyu daal gis nañ ci ay transfert d'argent yu nga xamante ni mu ngi jóge ci ay kilifa. Ñu bëri jàpp ni sax ndax du kilifa yooyee ñoo nekk ci ginnaawam ngir bëgg koo waxloo. Dañuy dem det ci insolite bi nga xamante ni moom moo xew foofee ci diwaanu Derklé. Foofu nag daanaka sax ci julli bi nga xamante ni daal ñoom ñu ngi ko doon julli fajar ci benn jàkka bu nga xamante ni daal mu ngi nekk foofee ci cité Marine de Derklé. Julli googee sax imam bi nga xamante ni moom moo ko doon diriger la ay ñaari xale yu góor dogale ceinture ko, daal di koy dóor ba yaram bi moo xuuru mbax. Loolee sax moom moo waral moom imam bi daal di porte plainte gannaaw ba nga xamante ni amoon na li nga xamante ni moom moo di certificat de médical bu nga xamante ni dafa ànd ak incapacité temporaire de travail bu 23 jours, bu 21 jours. Loolee sax moom moo waraloon imam boobee nga xamante ni daal samba booy yooyu dañ ko daal di dóol, mu porté woon leen plainte le 13 mai bu ñu jàll, ñu daal di leen di placé sous mandat de dépôt. Àllarba bi beesu nag ñoom ñooñee taxaw foofee ca kanamu àttekat ba, ñëwaat ca la nga xamante ni rek moom la mbiri demee. Ñoom nag li ñuy reproché imam boobee moo di daal dafa daal di akimoo li nga xamante ni moom moo di jàkka ji, ndax ñoom ñi séddu leen ci war nag ñoom daal ñu ne comité de gestion bi nga xamante ni daal moom moo di jàkka ji moom moo daal di désigné woon ki kii di imam mu daal di doxal yenn ci ay mbir yi. Waaye loolee nag jàpp nañ ni que imam daal dafa war a séddi li nga xamante ni moom moo di waa jàkka ji. Am itam yeneen mbir yu nga xamante ni fenn suuf moo daal dafa am yeneen nit yu nga xamante ni dañoo taxaw temm pour jëlee fa ki nga xamante ni moom moo di imam bi. Moom sax te mu gëntal ga daal dinañuy taxaw ci kanamu yoon, waaye itam nag yoon daal di tranché ñooñu nga xamante ni nag ñoom ñoo daal di def mbir moomee, dañ leen daal di amende rek 200 000 francs CFA, waaye itam sax ñu daal di leen tëj 3 mois de prison avec sursis. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bii ëlëb na xelu askan wa nga xamante ni ñoo dëkk foofee ci kat ci Derklé. Jàpp ne nag mbirum jiite dong warul tax ñu jàpp ab imam di ko dóor, waaye itam sax bëgg koo jëlee ca jàkka joojee. Moom nag imam jamono bii nee na tey la gën a am doole ngir taxaw ngir jiite jàkka joojee, ndax nag diine lislaam leen rek moom moo ko lal, moo di xam-xam, waaye n'importe qui warul ñëw pour taxaw jiite li nga xamante ni moom moo di ab jullit ca jàkka joojee. Gannaaw nag bi nga xamante ni faat nañu bakkan jàngalekat bi di Alain Kali, loolee sax moom moo waral réunion bi nga xamante ni G7 bu Thiès defoon nañ ko ca siège SELS bi. Ñoom sax ñoom ñoo waral loolee moo waral ñu ñëwaat bu baax a baax ci nakarlu bi nga xamante ni nakarlu nañ ko faatub seen naataango jàngalekat boobee di Alain Kali. Ñoom nag ñëwaat bu baax a baax ci itam bundu xatal bi nga xamante ni yenn saay ñoom ñi di jàngalekat yi dañ koy dund ci ay nit yu nga xamante ni tekki wuñ dara ci biir dëkk bi, te ñoom ñooy sax di enseignants yi dañuy bàyyi seen kër dem diggante dëkk ak dëkk.
Ngir seeni fa joxe li nga xamante ni moom moo di xam-xam ngir nag xeex loolee waral sax jàngalekat yi tey jii te àjjuma ji nar nañoo bank seen yoxo à partir de 9h def li nga xamante ni moom moo di débrayage. Ñoom nag nee nañ daal ñu wone li nga xamante ni moom moo di seen mécontentement, def itam ab sitting ci buntu inspection d'académie bi nga xamante ni moo nekk ci diwaanu Thiès. Ñoom nag lenn rek la ñu bëgg moo di yoon daal di def liggéeyam, itam fexe daal ba wër def enquête am ba jàpp ki nga xamante ni wala ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw jii nii. G7 sax moom moo waral sax ñoo xam ne ko daal ñoom daañu déposer plainte contre X bu nga xamante ni daal ci turu G7 lañ koy def auprès du procureur de la République. Loolee nag ngir def li nga xamante ni moom moo di enquête bu mën a jaar yoon ngir daal di teg loxo samba boy yi nga xamante ni ñoom ñoo daal di def jëf ju ñaaw joojee. Ñeneen itam ñi nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw moo di daal ab commerçant bu nga xamante ni daal moom moo nekk foofee ca diwaanu Diourbel lëkkaloo ak ay nitam. Moom nag commissariat spécial bu Touba moom moo ko daal di teg loxo. Moom mi sax daanaka ñu fekk ci moom ci li nga xamante ni daal moom moo di faux billet bu nga xamante ni daal toll na ci 200 000 francs CFA. Loolu lépp nag di faux billet bi nga xamante ni moom mii di commerçant bi daanaka daf ko defoon ci ay billet 10 000 francs yu nga xamante ni daal daf ko doon jël bëggoon koo tasaare ci li nga xamante ni moom moo di marché bi. Waaye itam def ko itam ci ay billet 5000 francs yu nga xamante ni daal yooyu yëpp yéenam rek moo nekkoon daal di ko tasaare ci biir marché bi. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni daal daanaka ab deal bu mu bëggoon teg ab commerçant moo waral mu daal di feeñ. Loolee sax moo waral ñu daal di woo commissariat spécial bu Touba daal di ñëw teg ko loxo. Moom waa ji nag gannaaw sax enquête yi nga xamante ni amaloon na ko diggante moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di enquêteurs yi, daal dinay avoué ni que mbir mi moom moo ko def. Gannaaw bi nga xamante ni nag enquête yi buur na moom ak keneen ko nga xamante ni ñoom ñaar ñoom ñoo lëkkaloo woon ñaawteef yooyee, daal dinañ koy defeere ca parquet bu Diourbel. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni jamono bi nemmeeku nañ ko foofee ci diwaanu Touba. Yenn saa yi ay nit dañ fay ñëw ngir wane yenn jubadi ji nga xamante ni daal daanaka faux billet la ñuy jël dugal ko ci biir marché bi. Ñu wax itam ci relation amoureuse bi nga xamante ni daal daanaka foofee ca kanamu tribunal bu Louga la daal di mujj. Élève bi nga xamante ni nag daanaka sax moom mu ngi tudd NG, moom sax di def classe bi nga xamante ni moom moo di seconde, moom lañ daal di yóbbu ca kanamu yoon. Moom sax daanaka am loo toll ci 20 at, liñ koy toppee rek moom moo di yàq ab ëmb bu nga xamante ni daal ci 3 semaine mbaa 4 semaine dong la toll. Moom sax daanaka gannaaw ab relation bi nga xamante ni daal amoon na ko ak benn waaju nga xamante ni ñoom ñaar dañoo sekkoon ngoro, waral nag mu jëlee ci ab ëmb. Ëmb boobee nag gannaaw ba nga xamante ni nag bëggoon na koo yàq mu daal di feeñ. Loolee sax moom moo waral commissariat urbain de Linguère daal di fexe daal ba teg ko loxo. Moom nag gannaaw ay enquête ñu daal di ko yóbbu ci kanamu yoon. Moom mi di lycéen bi nag daal dinay wax dëgg bi, nee na nag moom mi daanaka ab faram moom moo ko daal di ëmbal. Loole nag ngir bañoon nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay jegeñaaleem daal di koy xam, waral nag mu bëggoon di daal di dindi li nga xamante ni moom moo di ëmb boobee. Moom sax ni mu defee ba yàq ëmb bi moo di daal ay médicaments yu nga xamante ni daf ko daal di commandé via les réseaux sociaux. Loole nag gannaaw ba mu ko jëlee andil ko ab effet secondaire bu nga xamante ni daal nees tut mu xaw cee dee. Loolee gannaaw nag ba nga xamante ni dem na sax ci hôpital, loolee moom moo ko daal di feeñal. Ci la ñu woowee ñi nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi. Ñoom nag biñ leen woowee daanaka sax ñuy seen l'enquête xam ni daal xale bu jigéen boobee dafa doon yàq li nga xamante ni moom moo di ëmbam. Ci lañ ko daal tegee loxo. Moom saa itam daal dinay wax turu ki nga xamante ni moom moo ko ëmbal ak ki ko digaloon ngir mu yàq ëmb bi, waaye kookee fekk na mu daal di génn dëkk ba, ndax nag nekkoon na rek nit ku nga xamante ni dafa ñëwoon foofee ci dëkk ba ngir daan si doole, waaye dëkkul foofu. Kookee nag jamono bii yoon mu ngi koy woo, waaye moom xale bu jigéen bi nag ba tey jii nii dañ ko daal di renvoyer, ndax ba tey nag àttekat bi waxagul kañ la ñu koy daal di daan bi nga xamante ni moom la yellool. Ñu daal di wax itam ci mbiru président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom nag depuis bi mu nekkee njiitu réew ba tey saal nemmee ko dañu ko daanaka génnagul Afrique, ndax moom dëkk yu wër Sénégal daal la nekk di def li nga xamante ni moom moo di ay tournée. Waaye nag moom sax war na gisante ak ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Doumbouya diggante 24 ak 25 mai bi ñu nekk. Waaye nag ñu ngi koy séenu foofee ci diwaanu France ci mois de juin bi ñu jëm. Moom mi nga xamante ni nag moom moo di njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina dem foofee ci diwaanu Paris. Loolee sax li ko waral moom moo daal ab sommet bi nga xamante ni daal sommet de l'alliance du vaccin la, maanaam Gavi. Loolee.
Leen sax daanaka dina am foofee ci diwaanu France le 20 juin 2024 bi nga xamante ni moom la ñu jëm. Mu nekk nag gise bu njëkk bi nga xamante ni dina am diggante njiitu réewum Sénégal bu bees bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron. Mu nekk nag gise bu nga xamante ni sénégalais yu bëree bëri ñu ngi yëpp seen bët di xaar, ndax nag gis nañ ni que daanaka benn maanaam décomplexe bi nga xamante ni daal am na ko, muy moom mi di président Bassirou Diomaye Faye, ngir nag jéego yu njëkk yi nga xamante ni def na ko. Waaye itam naataangoom bi nga xamante ni moom moo di Ilimaan jëwriñ ñi di Ousmane Sonko itam taxawaay bi nga xamante ni mu ngi koy taxawee boobu ba tey. Lu ci mënti am daal, moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mois de juin bii di ñëw moom dina dem foofee ci diwaanu France ngir janoo ak ki nga xamante ni moom moo di Emmanuel Macron. Mu nekk nag gisee ba nga xamante itam nar naa lëkkaloowaat ñaari réew yi di Sénégal ak France ci wàllum diplomatie, waaye itam ci wàllum coopération yu nga xamante ni daal mën na jural njëriñ réewum Sénégal. Baykat yi Sénégal nag jamono bi ñoom itam daanaka sax bu ñu nelawee daañu yendoor, ndax nag li ñuy naan njëgu jiw gi ak engrais bi daal daanaka ñoom ñëpp daal jamono bi xel mu dal lañ ci am, ndax wàññeeku bi nga xamante ni wàññeeku na ko. Waaye itam anam bi nga xamante ni itam war nañ ko séddalee lii nga xamante ni lii di semence yooyee daal dina am solo lool bu ñu sukkandikoo ba tey ci yenn baykat yi. Mu nekk nag mbir bu nga xamante ni daal ñoom jàpp nañ ni nawet bi di ñëw, bu dee itam séddale nañ li nga xamante ni moom moo di jiw yi ni mu jaaree yoon de Sénégal daana gis boppam bu baax a baax ci yenn mbay yi, lu mel ni wàllum gerte, dugub ak itam yi ci aju. Mu nekk nag première ci Sénégal, ndax nag ñoom saa su nekk rek dañ naan gis borom doole yi ñoom ñooy ñëw ak i moo li nga xamante ni moom moo di semence yi ak yi ci aju. Dañ koy tëjee rek itam ak mbirum drogue bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko foofee ca diwaanu Kidira. Mu di nag benn jàngalekat bu nga xamante ni daal moom moo jàpp élève am ci saakam daal di yor drogue bu bëree bëri. Loolee sax moom moo waral moom jàngalekat bi gannaaw bu mu découvrir loolu daal di wax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gendarmerie. Ñooñee sax daal di ñoo teg xale bi ibi ab l'enquête, waaye ndekete yoo ak gang la bu nga xamante ni élèves yi ñoom ñoo ko sekkoon di ko jëfandikoo ci école boobee nekk foofee ca diwaanu Kidira. Jamono bii nag ñoom ñu ngi ci ay loxo yoon ngir xool ana fan lañ jëlee mbir moomee ak kan moo nekk seen ginnaaw. Mbokk yi, lii moo ko leen fas tey ci xibaar yi, di leen jox di dégg suba ak jàmm ak yeneen xibaar. Jërë ngeen jëf.